Laa Yirim jaaxal na ma dëgg ak ni mu neexeek ni mu yombe, nga lànk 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 ne doo ci jaar. Ay, na ngeen def? Waa, encore Yirim, encore Yirim ba tey. Man kii bilaay man jaaxal na ma. Naa leen résumé, wax leen lan moo génne woon Yérim Seck, lan la soxla woon, lan la bëggoon a wax. Waxam ju bari jépp, li mu bëggoon a wax lii rekk la. Lenn rekk la bëggoon a wax, mooy ak yéeme, mooy Pastef mënul gagner élection yi, Amadou Ba moo mën a gagner élection yi, te mën na ko gagner sax premier tour. Billaay, kii moo bari pexe, mais bu koy wax nag du koy dugal ndànk ndànk ci ay réponse ba doo mën a comprendre. Mais topp ma nag ma wax la kañ la waxe yépp. Bu njëkk bi, ay ndaw si Nduur ñooyam rek da ko laaj ne ko ndax Bassirou Diomaye Faye mën na gagner élection yi premier tour. Mu ne ko non, mënut a nekk, parce que électorat Pastef 37 nangam pour cent yooyu lay doon. Dégg nga, ndaw si ne ko deuxième tour nag. Mu ne ko deuxième, ndax Bassirou Diomaye mën na dem deuxième tour? Mu ne ko mën na dem deuxième tour de, mais yaa ngi dégg, ouvrir la foofu benn condition, indi la fi benn condition wala ne loolu sax moom du jàll. Nee na ko il faut waa Pastef ñépp booloo wooteel Bassirou Diomaye Faye. Nga yaakaar da ca yem? Du ca yem de, yemu ca. Xam nga lan la ci tegal? Waaye am na une partie ci Pastef boo xamante bi ñoom la ñuy wooye les radicalistes, mooy ñi nga xam dina Sonko kese, maanaam mooy ñooñ moom duñ wooteel Bassirou, kon moom du mën a am deuxième tour, du mën a dem deuxième tour. Des na beneen de, mu dem ba ci biir xam ne loolu lépp moom mën na ñàkk, mu indiwaat beneen. Xam nga moom la ci tegal, nee na même Pastef kenn ci ñoom ku ci jël réew mi, Sénégal day am crise. Nee na bu yooyu yëpp jeexee, même bu ci kenn jëlee réew mi, réew mi day am crise. Kii moom mën a manipuler. Non Yirim, yeewu nga rek, billaay yeewu nga. Mais xale Pastef yi ñoo la gën a muus fuuf, gën la yeewu, gën la xam looy wax. Heure boo génnee li ngay wax, xam nañ fan nga jëm. Yirim, calm down, calm down, dégg laa. Yirim jaaxal na ma dëgg ak ni mu neexeek ni mu yombe, nga lànk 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 ne doo ci jaar. De yem nga ma man.